Nanga def? Comment ça va? Très bien. Je m'appelle Martina. Je voudrais faire une partie avec vous.
Maa ngi jàkkaarloog Martina, mi ngi jógee Allemagne. Dañoo nekkoon ak moom, mu ñëwoon ci garderie d'enfants Gagny Sow pour mu nekk ak xale yi 3 fan yi. Ñu ngi jàngal xale yi kii nu mu tuddati, plastique yi ñuy jël di ko sànni ci mbedd bi. De un, day tilimal ba pare, day bëri salte bi. Léegi pour wane ne mun nañ ko jëriñoo, moom dafa ñëw jël plastique yi indi ko ci garderie bi pour ñu defar ci. Defar nañ ci lu bëri, xale yi defar nañ ci ay fleur, def ci ay fleur, def ci fleur magique. Après bu ñu paree, ñu defar ci lion, defar ci gaynde. Waaw, yëpp defar nañ ko ci daal ak leneen ak leneen pour wane ne plastique yi duñ ko sànni daal, mun nañ ko utiliser di ko jëriñoo. Te tout tànk yi tamit, peut-être heure bii nii mënuñoo xam njëriñam, mais buñ demee di màgg ak moom, di màgg ak moom, dinañ dem ba benn jour dinañ dem ba gis plastique yi fuñ ko sànni, ñu for ko, ñu ne ah, lii de mun naa ci def lii. Moom ci boppam mun na jël sax ciseau, xale bi découper ko boppam, ñëw def ci dessin bu ko neex. Vraiment am na njëriñ, kontaan nañ trop. May wax képp ku mu ñu jàppale garderie bi, jàppale ko, parce que vraiment soxla nañ ko, parce que depuis octobre 2009 lañ ko ubbi ba léegi, mais amuñu partenaire, amuñu ku ñu jàppale. Te xam nga garderie bi mu ngi dox depuis boobu ba tey, amuñu ci dara daal, gisuñu ci dara résultat bi, gisuñu ci dara. Mais directrice bi nee na du tëj, ndax moom dafa bëgg ay xale rek te Yàllaa tax. Jafe-jafe yi ñuy jànkonteel bëri na. Des fois di nga gis inscription bi, parent d'élève bi dina la ne dama bëgg nga inscrire sama doom, amaguma xaalis. Nga bàyyi ba fin du mois, nga boole kook mensualité. Léegi des fois da ngay inscrire doomam, fin du mois jot, mu ñëw di la wax amaguma, dugg na fi, génn fi. Mais da ngay comprendre, parce que xam nga ñëpp bokkuñu yem, parce que doomu aadama bu la ne aw ma rek, da nga koy dimbale te Yàlla tax.
And the first time I saw something of Tambacounda was a photo a friend sent me of a dump behind his house. And I'm working since 2 years with plastics, and I'm only using recycled material in my artworks. And so I thought when I was invited to the Festival de l'Union, and I decided to stay after the festival here for another 4 weeks to work with plastics here, because plastics, you can find it everywhere. And well, the most important thing about plastic is that plastic is a resource, and it's a very important resource, and it's a resource in other countries it's paid well for. And here it's just lying around in the streets, and I try to work with it. And I want to show that plastic is Not only a resource, but it's also aesthetics, and you can use it to create something beautiful. And I think everyone has to know about it and can see it when he creates something. So it's important for the children already to know that plastic is something you can use to create arts, to create crafts, and that's what we try to do together with Madame here in this school. And well, I think we will see where it leads. It's a beginning to work in a different way.